اهدي جميعنا صراط المستقيم وبسهي إن كن لنا بلا سقيم. لك خطابي يا قريب يا مجيب يا من به لا زمني غير هب لي وللذين له بي هدى به لخير. إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين. دللتنا بك عليك يا رقيب يا من به ينهو له كلنا. يا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يعبدنا من قبلنا.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Tuuba Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, di ñaan suñu Borom guddal lool aw fanam, wéral ay cëram ba mu eggalee naal yi te ñu ànd kook moom ak mboolem jullit yépp ak taalibe yi. Noonu la ñu nuyoo ak siyaar bu baax kilifa ak pàkk bi ñu nekk di Daarul Xudduus, Cheikh Mouhamadul Muxtaar mi toog jataayu Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ko ñaanal suñu Borom guddal fanam, wéral ko moom it ba mu eggale liggéeyu maamam yeeg way juróom yi fa mu ko bëgg a yeggale te ñu ànd kook moom. Di sant Yàlla bu baax a baax mi nu may wér ak ku fekkewaat jotaay yi nga xam ne wilaya section bu Touba te aju ci kuréel gii di Ittihaadu Atbaa'il Xadiim li taxawani wa tamassuki bi diinil xawiim di ko taxawal ci diiru weeru koor gi yépp ci àjjuma ju nekk, te lépp di amee ci taxawaayu commission culturelle bi. Àjjuma ju ci nekk nag ñu daje fii jël benn tom fas yéene ko waxtaane ci luy ñuy yee ci suñu wàllu diine waaye ak suñu dundiinu àdduna. Tey jii nag di ñetteelu àjjuma ci diiru weeru koor gi, ñu war a ñëwaat ak yéen ci beneen tomb bu ñu war a waxtaanee, waaye war koo ànd ak geneen gan gu ñu ko war defal, muy Sëriñ Maam Mor Mbakke xam sa diine. Tey nag tomb bi nga xam ne moom lañ indi ngir fas yéeneen cee dénkante mooy maandu ak njariñ yi mu amee. Moom lañu Sëriñ Maam Mor war a waxtaanal tey incha allah. Xanaa di leen fàttali rek ne waxtaan yi fi jot a jaar ak yi nga xam ne moom la ñu war a amal ci kanam, képp ku ko soxlaa toppaat, boo demee ci Wilaya TV ci YouTube bi ba ci Facebook bi Wilaya TV Wilaya, wala ak ñi ñuy topp ci www.wilaya.sn, da nga mën a am waxtaan yi fi jaar yépp incha allah. Kon su ko defee dañuy daal di tàmbali liggéey bi, jox Serigne Abdourahmane Dieng mu ubbil sëñ Mamor, su ko defee ñu door a dugg ci tomb bi. Kon Cheikh Abdourahmane, bismillah.
Nauzu billahi fi sirrin wa fi alanin min sharri iblisa haysun qadda aw rakada. Naqulu ba'da al-ibtidaa bil basmala walhamdi wassalaati summa alxawqala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Rabbi a'in al abda liyutimal xasd. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare, jiital ci nuyoo bi ni ko mbokk mi waxe léegi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale naal yi nga xam ne way jur ya naaloon nañ ko ba saf ca naali boppam te ñu ànd ko ak moom. Naka noonu itam lañ koy ñaanale borom pàkk bi Cheikh Mouhamadul Ahmadul Muxtaar, moom itam ñaan suñu borom dolli ko dëgëral, dolli ko yàggal, dolli ko kàttanal ba li nga xam ne moom la yéene liggéeyal way juróom ba ak maamam ja, yéene ko liggéeyal diine lislaam, suñu borom defal ko tawféex mu defe ko nu kaw njort, ànd ko ak taalibe yépp. Naka noonu itam dañuy nuyoo suñu jëwriñ ji nga xam ni moom moo jiite liggéey bi, Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, moom itam ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko lool te dëgëral ko ba yaakaar ji nga xam ni moom la magam yi am way juróom yi nekkoon ci liggéey bi lépp mu sottal ko, ànd ko ak ñi nga xam ni ñoo ci nekk ñëpp. Naka itam lañ koy ñaanale Serigne Cheikh Diop Kellel mi nga xam ni mooy jëwriñi section Touba bi, waaye di nuyu itam Serigne Mamor Mbacke xam sa diine, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, moom itam di ko dollee ñaanal suñu boroom guddal aw fanam, wéral ay cëram, bàyyee ko comme xelam te yokk xam-xam bi ba yéen a jëm am ci liggéeyal lislaam jaare ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, lépp mu defe ko nu kawe njort. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Su ko defee ngir njëkkante ak waxtu yi, ni ko mbokk mi waxee, tomb bi nga xam ne tànnoon nañ ko tey, bëggoon ko ànd ak Serigne Mamor Mbacke, te jàpp nañ ne doonatul ku ñuy présenté ci yoonu murit, ndax ñëpp ñu bari ñu ëpp xam nañ ko ci jàng ak jàngale, waaye itam ci gëstu xam-xam ak di ko xamle. Ñu fas yéene ànd ak moom nag ci tomb boobu mbokk mi ju ñoon léegi, mooy maandu ak yi nga xam ne moom la làmbool ci ay njariñ, waaye ñàkk maandu itam lor yi nga xam ni mën na koo jur. Te loolu itam buñ ko tànnee dafa mel ne jamono laaj na ko lool lool sax, rawat na fii ñu toll, li nit ñi di dund laaj na ak maandu ci fànn yépp nag, ndax suñ boroom àdduna ci ay yoon, ci ay barab yu wóote ci alxuraan, di ko bàyyiloo xel jullit ñi. Moo tax kon waxtaane ko munta ñàkk, ñu tànnoon ko, jàpp ne suñ ko teewloo rek njariñ mën na cee juddoo ba képp ku fi jógee, donte benn baat la, danga ko mën a jàpp ba man koo jariñoo. Ndax ndigal suñu borom, ni ma ko waxoon, suñu borom wax ne inna Allaha yaamuru bil adli, dañ leen a digal ngeen ni maandu. Maandu nag, ni ma ko waxee woon, ci fànn yu baree bari la, ndax dana dox diggante ki nga xam ni ab attekat la ak ki muy atte wala ñi muy atte, waaye dana dox diggante nit ki jëflante bi muy jëflante ak moroomu jullitam, diggante ñaari way dencante. Kon lu yaatoo yaatu la loo xam ne ni kenn ku nekk jàpp na ne bu waxtaan wi tàmbalee ba jeex danga ci am ak matt goo xam ne nii dala wóor ne lii sa wàll la, nga bàyyi ko xel bu baax ba ëllëgee loola bu la gaaree nga mën a xam noo cay def. Ndax suñu boroom bëgg na lool ñi nga xam ne dañoo maandu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Moo tax kon mat na bàyyi xel bu baax a baax. Ngir bañ a guddal, kon dañuy jox Sëriñ Mamor ñu may ko nopp bu baax a baax rek, nga xam ne day ànd ak teewlu xol, nga ànd ak taatan. Su ko defee kon li ci retraite bi dañ ko mën a jariñoo. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Ashaykhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci fii nu toll ci mujj koor gi.
Mu mel ni ñaari xaaj yi jàll na, mu des benn xaaj, te bi ci des di bi ci ëpp solo, ndax ci lanu Yonent bi saa son waxoon ne na ngeen ci dàkk laylatul qadr ci fukk yu mujj yi, rawatina ci bis yu tool yi. Su koor masaan toll fii dafay laxasaayuwaat, dolli ak farloom, dolli góorgóorloom, soññi waa këram, lu mu daan def lépp mu yokk. Kon ñi ñaan sunu Boroom li jot a jàll mu nangul nu ko, li ci des mu kàttanal nu ba nu àggale ko ci nam gën a sell, te lépp mu nangul nu ko nu yàgg ko fekk. Jiite ci na Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, ñaan sunu Boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale mboolem ay naalam ak yéeneem. Seer borom penc mi si Ahmadul Muxtaar di Yàlla yàggal ko fi lool, wéral ko ba mu àggale mboolem ay yéeneem. Nuyu mboolem waa wilaay yëpp rek, bàyyiwuñu kenn, ngi seer ñëpp ñi fi teew ak ñi faat bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel. Ni ko mbokk waxe nag, tom bi nu tànn ngir waxtaan loolu ci tomb la bu am solo bu jamono laaj: al adlu wa ahamiyatuhu fil islam, maandu ak solo si nga xam ne moom la làmbool ci lislaam wala ci jàngalinu lislaam. Mu nekk tomb bu am solo bu yitteel ñu ko waxee ndax fi jamono toll. Ñu tënk ko nag ci juróomi tomb. Mu njëkk bi dañuy taarif jëmmi maandu ci boppam, xamle maandu mooy lan. Ñaareel bi di ahamiyatuhu, maanaam solos maandu, lim làmboo ci solo mooy lan. Bi ko ñetteel mooy ñu wax ay xeetam, yan xeeti maandu moo am. Bi ko ñeenteel di simaatul adl, màndargay maandu. Bi ko juróomeel ne mooy samaratuhu, mooy liñ ci mën a jële nag ci ay ni meññet, ay njariñ, ay xéewal. Kon juróomi tomb yooyu lañ bëgg a tënk waxtaan wi insha Allah. Buñ nee maandu, al adl bu ko arab waxee, du jar sax ñuy ñëw ci taarif, na ñëw ci taarif istilaahi bi rek, maanaam buñ ko waxee ci lislaam, liñ jublu mooy kuy borom xàq ku ne nga jox ko àqam. Mooy képp koo jëflanteel ku mën a doon, nga jox ko xàqam ba mu sëkk sëkk sëkk, ba doo ko tooñ dara lu néew néew. Dañu bëgg sax nga maandu, nga weesu xàqam, dool ci sax loo xam ne du àqam, waaye yaa ko baax te Yàlla tax. Dañ ci ñëwaat ci kanam. Nga xam ne doo ko pertal dara, doo ko tooñ dara, doo ko yeesal dara ca la nga ko war a jox ci xàq ci jëflante bi nga jëflante ak moom. Alxuraan soññee ci maandu bu baax a baax a baax, def ko muy hadafu risalaat, mooy principe bu mboolem téere yi wàcc ci asamaan, sunu Boroom wàcce ko ci, wàcce ko donte bokkuñu ay jamono, bokkuñu ñu wàcc ci ñoom, waaye téere yépp rek dafa mel ni ñoo bokk lu ñu wax ci maandu. Laqad arsalnaa rusulanaa bil bayyinaati wa anzalnaa ma'ahum kitaaba wal miizaan liyaquuma naasu bil qist. Sunu Boroom neen dañoo yónni yonent ya fi jiitoon yépp, jox leen lay wu leer naññi, ñu indi ko, wàcce ci ñoom ay téere, waaye wàcce ci ñoom itam ak maandu, misaan muy nattukaay ngir nit ñi mën a taxaw ci ak maandu. Kon yonent yépp kon seen risaala ya, seen risaalaat yi asamawi yi kulluha yépp, donte bokkuñ jamono yu ñu ñëw, bokkuñu ay barab yu ñu wàcc, bokkuñu yonent yu ñu wàcc ñoom, waaye ñoom ñëpp teew dañoo bokk nuñ xamlee maandu, nuñ ko jàngalee lépp na. Kon nga xam ne kon day mel ni téere asamaan yooyu yépp dafa ñëw ngir saxal ci biir nit ñi mabaadiul xaq wal adl, principe bi dëgg akuk maandu. Nga xam dafa teg misaan, maanaam benn màndaxe, nattukaay, nga xam nattukaay bi benn la, critères yi benn la, nga xam dañ ci natt nit ñi Nga xam ne bëgg nit du tax nga jox ko xàq ju moomut, waaye bañ nit du tax nga xañ ko àq ju moom. Nga xam ne doo jël notal kenn ci kaw moroomam ci kaw loo xam tegu ko ci kaw dëgg. Du topp aw melokaan nit ko xonq wala ko ñuul, du topp itam, waaye benn miisaan, benn miyaar rek la am, te doy na sëkk ci maandu, mën a saxal maandu, man ko taxal ci biir nit ñi. Ndax wàccuwaay mooy borom nit ñi, Rabbil izzati wal jalaal, ki nga xam ne du jël àqi kenn jox ko moroomam, du jël àqi aw xeet jox ko weneen xàq, jox ko weneen xeet, wala jox nit ki àq xañ ko kee, wala jox xeet wi àq jox da koy xañ xeet wa ca des. Mu def ko itam mu nekk manhaj, maanaam aw yoon, jaarukaay boo xam ne ci lay mën a jox nit ki ma mën a dund, mu mën a dund jot lam war a moom lépp ci ron keppaaru dëgg ak maandu. Moo tax sunu Boroom ne: inna Allaaha yaamuru bil adli wal ihsaan wa iitaa'i dil qurba wa yanha anil fahshaa'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkaruun. Yàlla dafay digle maandu, waaye dafay digle ihsaan. Ihsaan mooy li ma junjoon léegi. Al adl nee naa la mooy nit ki nga jox ko xàqam ba ma sëkk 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 ba doo ko tooñ dara. Ihsaan nag mooy nga dollil ko ci lu dul xàqam, loo xam ne yaa koy baaxate Yàlla, loo xam ne warul la, waaye yaa ko defal ngir jëm Yàlla rek. Loolu mooy ihsaan, mooy dem ba romb xàqam waaye tegal ko ci lu dul xàqam, mooy ihsaan. Mi ñaar yëpp suñu moom da koy digle. Waaye noonu la, waaye itam dimbale say jege ñaale, say bokk, waaye noonu la tere itam bépp ñawteef, moo xam bu mag la wala bu ndaw, moo xam ba nga xam ne bu ñu sib la rek wala mu àgg ci xaram sax, waaye tere mbewte yëpp suñu Boroom def ñuy waar ngir bëgg ñu fàttaliku, bëgg ñu waaru. Saïd jël na ci Xataada tam wax ne aay jooju, inna Allaaha ya'muru bil adli wal ihsaan, nee na amul jenn jikko ju rafet joo xam ne ceddu yu njëkk yi, ahlul jaahiliya, daa nañ ko jëfe te daa ko rafetlu lu dul ne Yàlla digle na ko. Amul itam jenn jikko ju ñaaw joo xam ne ahlul jaahiliya, muy ceddu yu njëkk ya, daa nañ ko tere wala ñu koy moytu ak di ko ñaawlu lu may ne sunu Boroom tere na ko. Ndax dafa tere mboolem jikko yu suufe yi, tere itam mboolem jikko yu ñu ŋàññ yi. Moo tax kon ci aay ji sunu Boroom dafay digle, dafay digal ay jaamam ci ñu maandu. Te al adl mooy al xist wal muwaazana, mooy mbir mu nekk nga teg ko fa mu war a tege, doo ca ëppal, doo ca yéesal. Waaye tere ci itam mbewte, te mbewte mooy noonoog nit ñi ak wuute ak ñoom. Nga xam ne kon lay jublu sariya kon ci loolu rek mooy taxawal maandu ci biir nit ñi, mooy àtte ci maandu ci fànn yëpp. Maandu nag nekk lu am solo lool ci lislaam, ndax bay mel nag am solo googu mu am solo mi ngi feeñe ci lu ci rot ci ay nusuus shar'iyya, muy ay ayat qur'aniyya ak i ahadis nabawiyya yu bari di digle maandu. Kon bari gam bari, bari gum bari lu mu doon ci Alxuraan, bari gum bari lu mu doon ci hadis, dafay tegtale am solo bu mu am solo. Ndax su ma lépp lu muy baamu di ko baamuwaat ñor na ko. Yàlla lu ko ñor rek lay baamu di ko baamuwaat, te seen jaam baamu na ko lu bare bare bari ci Alxuraan. Inna Allaaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa wa idaa hakamtum bayna naasi fa an tahkumu bil adl. Sunu Boroom ne bu ngeen di, Yàlla daf leen di digal ngeen di matal kóllëre. Képp ku ngeen amal kóllëre, ngeen matal kóllëre ci seeni borom, di ko matal sëkk. Saa bu ngeen di àtte nit ñi itam, ngeen àtte leen ci dëgg, àtte leen ci maandu. An tahkumu bil adl. Kon lépp lislaam daf cee soxla maandu. Digal itam maandu, ñu soxla ko ci lépp, soxla ko ci wax, soxla ko ci jëf, soxla ko ci pas-pas, soxla ko ci jëflante. Moo tax muy digle ne bu ngeen dee wax sax na ngeen maandu ca wax ja. Wa idaa qultum fa'dilu, su ngeen di wax na ngeen maandu ca wax ja.
Bu ca benn baat nekk buy jam sa morom wala buy xañ xaq sa morom, wax ci dëgg. Digle itam ñu maandu ci lépp lu ñuy waxante, lu ñuy fasante, mbaa ñu di ko bindante, ba ci bu ñuy séq ba sax di ko bind dañ ca maandu. Wal yaktub baynakum kaatibun bil adli, wal yaktub baynakum kaatibun bil adli. Bu ngeen séq bor na ngeen ko bind, waaye ka koy bind na ko teg ci maandu. Mënta ñàkk ay seer sax nañu wut ay seer yu maandu ñu seere ko. Kon soññe na ci maandu, te soññe googu jëmmi maandu ci boppam sax yoon sax da ko limaale ci am taxawaayu sarax, maanaam ki maandu ci diggante ñaar ni àtteeb sarax la am maandu googu yi. Mu wax ne ta'dil bayna isnayni sadaqa, maandu ci diggante ñaari nit ku ne nga jox xàqam bañ koo xañ sa morom, bañ ko xañ àqam, loolu sarax la, àtteeb sarax la am. Ak sarax nag boo delloo ci Masalik gis la ci Sëriñ Tuubaa wax lépp, da nga xam ne sarax kon lu rëy rëy la, lu mag a mag la, lu bari aw yiw bu mag a mag la. Ci geneen anam nag Yonent bi saa sallam mooy te ndikalu xuppee itam ci ñàkk a maandu ak di doxe doxinu tooñ, di tooñ ñeneen. Ba su doon dafa mel ni bari na ñoom alag ci xeet yi jiitu woon te lam leen alag ñàkk a maandoo taxoon. Wa tilkal xuraa ahlaknaahum lamma zalamu. Neen dëkk yooyee lu mel ni giirug Aad, giirug Samuud, xi niti Luut ak niti Nuux, alag naa leen. Kañ laa leen alag? Mooy lamma zalamu, bañ tooñe rek, mooy bañ ba fa maandu dàqoo, ñuy xañ nit xàqam, di tooñ, di jalgati, ba nee na ne booba laa leen alag. Kon alag gami alag kon ñàkk a maandu mooy li ko sababoon. Lislaam kon diinay maandu la. Li fi nekk ci ay xeet, ay xàq, ci wuute ak ay formam ak i melokaanam lépp, teewul lislaam daf koy sàmm. Saa bu maandu googu fàddoo nag, ay awaaqib xaas yi lay jur, maanaam ay mujj yoo xam ne yu mettee metti, yu tar yoo xam ne nit ñi dañ jànkonte moom duñ ko sañ bañ, te boobaa loolu ñoo ko teg seen bopp. Ay jafe-jafe lay indi yoo xam ne ñoo ko teg seen bopp. Bokk ci jafe-jafe yam mën a indi rek, xiyaabul am na, nday tax sécurité dootu mën a am, day jur insécurité, mooy ñàkk a maandu dafay indi insécurité. Nday tax nit ñi ñàkk seeni xàq, seeni àq ci seeni alal ak seeni àq ci seeni der. Nday tax itam ñu woyofal àtte, justice, doole jëm amoon dootu ko mën a am, ndax képp kuñ tooñ te ba dee su mujj gaa jax day la ca mujj mooy jëlantee ngànnaay, jëlantee ngànnaay, ndax kuñ xañ àqam ku nekk bëgg caa jot, bëgg te kenn amul kenn koo ci mën a jotale, mën a amul justice bu ko mën a jox àqam, la ca mujj mooy jaayante doole. Subaa loolu nag ñàkk sécurité googu foofu lay tàmbalee. Nga xam loolu la muy jur bokk na ca pëccëxoo, wuute, nga xam ne ñàkk a maandu googu dafay indi alkandey ay bakkan, maanaam ay bakkan yu rot, indi ay alal yu yàqu, indi itam pëccëxoo ak teqalikoo ci benn baat, dootuñu ànd, dootuñu déggoo. Loolu lépp dafa indi ay tatarrufaat yoo xam ne yépp ñàkk a maandu ko mooy la koy sabab, mooy la koy jur. Nga xam ne mbir yi saa bu safaanoo rek ba mbew teg tooñ dafay dal di tasaaroo. Maandu nag am gi mu am solo tax lislaam da ko soxla ci lépp, lépp, lépp. Moo tax suñu tànn imaam ko maandu la ñu tànn, ndax maandu ab charte la ci imaamatu. Suñu fas ab sëy ñu ne lum néew néew na ko ñaar ñu maandu seere. Suñu seq lu jëm ci wàllu bor nañ ko bind te ñaari góor yu maandu seere ko, su jafee génn góor gu maandu ak ñaari jigéen ñu maandu. Suñu séentu weer su ñaar ñu maandu waxee ne gis nañ ko, nañu jàpp, na ñépp sukkandiku ca ñoom woor mbaa ñu wari, mbaa bu dee weneen weer it ñu jàpp loola. Ba ci mu daarante gi lislaam maye sax ñu mu daarante ko ñi ñu bokkalul diine, dañ ca sàrt ka koy def doon boroom xam-xam bu maandu. Na ko Sëriñ Tuubaa jàngale: wala lahu suxbatu fasiqin wala xultatuhu li xayri durrin musjala, wa man yusharikhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim, wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi al ashyaai. Nee na mukallaf Daganul ci moom muy àndandoo ak kàccoor, ab saay-saay, wala muy jaxasoo moom te lor waralu ko. Nee na képp ku bokk ak ñoom seen tedd ngay àdduna ji, ëllëg da nga bokk ak ñoom seen toroxtaange ja. Mu ne kon na ngeen moytu jaxasoo ak ñooñi, ndax jaxasoo ko bokk na ci li gën a bon ci mbir yi. Tekken laakin mudaaratuhum xad nudibat kama bi nassin fi xadiisin xad sabat wa xadduha irdaauhum bi gayri ma nuhiya makruhun xulaw muharrama. Waaye mudaarante ak ñoom nag mooy maslaxa ak ñoom, jëflante ak ñoom, sopp nañ ko nim rote ci xadis bu wér. Waaye fa maslaxa ga yem nag mooy ci loo xam ne du doon lu la sa diine tere, moo xam muy lu ci sibale muy wala sax muy lu xaraamal, maanaam gërëm loolu ci loo xam ne sa diine aayalu ko. Mu ne waaye nag nga ne ko kon ku ne mën naa jaxasoo, mu ne déedéet. Walam taliq illa li aalimin kamil xad kaana daa adalatin wala yamil fal aalimul jaahilu la yaliqu bi wa mithluhu al jaahilu aydan fantabi. Mu ne kañ may lool na kañ may mu maslaha ak ñoom, maanaam mu daarante ak ñoom, mooy boroom xam-xam bu ma sëkk tey ko maandu ko dul jàng. Boroom xam bu sëkk te doon ko maandu ko dul jàng. Mu ne boroom xam-xam buy jàng mayuñ ko mu maslaha ak ñoom, waaye ko ab jaahil muy ko jàngutit mayuñ ko mu jaxat maslaha ak ñoom. Kon ab lim lañ ko may te nañ ko may ñooñee dañ cee sàrt ak maandu, ba maandu am dañ leen ko tere. Maandu ak lislaam daf lay topp ba ci sol wenn dal di ko dox sax dala koy tere, ndax ñàkk maandu nga ci, ndax jox nga dal tànk bi nga sol aw dal jox nga xàq joo jox tànk ba ca des. Kon bu ñuy tere doxi wenn daal loola tax mooy ñàkk maandu la, ndax jox nga tànk bi àq joxoon joxoo ko tànk ba ca des. Loo tax ñuy tere xaajal sa yaram ci diggante ker ak naaj, sa xaaj bi ne ci ker, xaaj bi ne ci naaj. Kon xaaj ba ca ker nga jox ko xàq joo joxul xaaj bi ci naaj wi. Kon yooyu yëpp boo ko toppoon yooyu yu baree baree bare yoo xam lislaam da ko tere, te lépp ñàkk maandu nga ci nekk. Moo tax kon ba ci kon ñàkk maandu ci sa jëmmi bopp sax da ko tere, waxuma laa nag ñàkk maandu ci diggante sa diggante keneen wala ñeneen. Di la tere itam nga gaañ ab cër ci sa jëmm, ci dagg ab cër ci sa jëmm, wala bënn ko wala lakk ko, loo xam ne yaa ko jublu. Moo tax fii nii jigéen ñi de bënn seen nopp yi dafay jàpp fi nag dafa xaram, dafa fekk na bët lu mu yàgg gis tàmm ko miin ko day niru woyof ci moom, waaye woyofut. Fii ne bënn nopp di ca def jaaru daa xaram. Te romb nañ nopp léegi ñu ngay bënn bakkan ya, di bënn jumbax ya, di bënn sax yeneen barab di ca def jaaru. Kon gaañ sa gaañ nga gaañ cër boobee loolu xàq la ju la yàllay topp. Kon lépp ci ñàkk maandu la bokk. Ba tey sax dafay sàkku ci kiy jaay maandu ca la muy jaay. Xaala taala wa awful kayla wala takunu minal muxsirin wazinu bil xustaasil mustaqim wala tabxasu naas ashyaa wala ta'su fil ardi mufsidin. Nee na na ngeen matal seeni peese. Xam nga commerçant yi ragalut Yàlla dañu am ñaari bëskil. Suñuy jënd ci yow bëskil bii la ñuy peese, waaye suñu lay jaay ne bëskil bee la ñuy peese. Suñuy jënd ci bëskil bi ñuy peese, buñ ca peese soo ko bës peesoon ci beneen bëskil baax day ëpp. Suñ lay jaay na bëskil ba ñuy peese soo ko peesoon ci bëskil baax day manqué. Mooy wala tabxasu naas ashyaa, mooy bu leen perte nit ñi seen yëf. Da ngeen matal seen natt, ne mat da ngeen natt ci njaay seen diggante ñoom, na ngeen ko matal sëkk, bu leen leen tooñ lu néew néew. Waxaat feneen ne wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul misaan. Na ngeen taxawal seeni màndaxe, seeni bëskil ci ak maandu, bil qisti ci ak maandu, waaye bu leen pertal nag bëskil ba, wala tuxsirul misaan. Mooy bëskil boo xam ne def ko ci ay tappale ba booy jënd boo peesee mu ëpp, wala def ko ci tappale ba booy jaay boo peesee mu manqué. Loolu dafa xaram ci lislaam, ci ñàkk maandu la bokk. Ni lislaam di sàkkoo ci yow maandug jëf, ni lay sàkkoo ci yow maandug bàyyi. Te mooy lépp loo xam ne sa yoon néewu ca wala amulu la njariñ nga maandu ca. Te loolu ci diine dañ koy limaale ci diine ju rafet, rafetu lislaam ci la bokk. Dañu saa wax ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma laa yaani, min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma laa yaani.
Bokk na ci rafetuk lislaam yi nit mooy lépp lu ko amulul njariñ lu yoonam néewut mu ba ko. Sëñ Abdul Ahad Mbakke da daa wax ne ak dëgg su doonee dëgg ba nag bala ko wax na ca benn ci ñett yi am, na ca sa yoon nekk, mbaa ñu laaj la ko, mbaa nga yilif ña ngi koy waxal. Xanaa mën ngaa wax dëgg ba noppi ñu ne dëgg la de, waaye na sa yoon da ca newut. Mën ngaa wax dëgg ba noppi ñu ne dëgg la de, waaye dañ la ko laajut. Mën ngaa wax dëgg ba àggal ñu ne dëgg la de, waaye danga noo yilifut. Mu ne kon nag bala bu ak dëgg dig dëgg bala nga ko wax na ca benn ci yooyu am, mooy na ca sa yoon nekk, mbaa ñu laaj la ko, mbaa ngi yilif ña ngi koy waxal. Bokk na ci maandu bàyyi googu, alale jaambur ju la borom boolewut nga maandu ca, deru jaambur nga maandu ci bañ ko yàq, waaye dereti ab juliteem nga maandu ci, mooy ci lu koy tuur. Kon ab jullit sañoo koo tooñ ci alalam, sañoo koo tooñ ci ab deram, sañoo koo tooñ ci deretam. Mu dëppoog la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne kullul muslimi ala muslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa irduhu. Léppi jullit bi araam na ci jullit ba ca des. Dane dereti ab jullit xaraam na ci beneen jullit mu tuur ko, alali ab jullit xaraam na ci beneen jullit mu jalgati ko, waaye deru ab jullitam xaraam na ci beneen jullit mu yàqu ko. Kon doo ko tooñ ci deretam, doo ko tooñ ci alalam, doo ko tooñ ci ab deram. Sëñ Abdul Ahad daa wax ne ni ku nekk war naa xàmmee li mu moom ak lim bokk ak lim doonul dara. Li mu moom mu téye ko bu wér, lam bokk mu di ca diisoo ñam ko séqal, lam doonul dara yoonam bañ caane. Kon loolu nit ku nekk war na ko bàyyi xel. Loolu mooy ak maandu. Maandu googu dem na ba ci sa digg ak mala yi. Lislaam dafa sàkku nga maan sa diggante ak ñoom. Rëbb lekk dagan na ci mala yi, dagan na lekk, waaye rey aw rab ci lu dul aajo dañ koo tere, ndax dug maandu ak tooñ la. Rey aw rab te soxla woo ko ak tooñ la. Wépp rab bu dul lorit dañu tere nga lor ko, nga rey ko. Ba ci ñuy dëkkal ci biir kër yi, lu mel ni mbott dañu tere ko ko rey, xorondoom, sànqaleñ, yambu, njugub, janaab ak yu demee ni ñoom yëpp dañu tere ko ko rey, ndax soxla woo ko rey nga amulu la njariñ, te ñaari li ci ëpp yooyu doon yu la yàqal dara. Yeñ la may nga rey leen mooy yu lore mbaa yu yàqale. Lu mel ni jaan dañ lay digal nga rey ko, jiit dañ koy rey, melentaan sañ nga ko rey, janax day yàq sañ nga ko rey. Waaye yi nga xam ne duñ la yàqal, duñ la lor, dañ la tere nga rey leen. Lépp kon dafay dellu ci maandu gi lislaam digle. Ba ci dagg garab te moo ci soxla dañ ko tere. Dagg garab wax na mu ci yem soxla mooy danga ko dagg noonu rek, yépp ci ak ñàkk maandu la bokk. Kon lislaam kon dafa sàkku maandu ci lépp lu mu mën a doon. Kon dafa xaraamal, suñu bon dafa ter, dafa xaraamal tooñ nit ki tooñ boppam, ndax am na ci lool tooñ sa bopp la, ndax def lu Yàlla araamal boo ko def da ngaa tooñ sa bopp. Yoon saa wax na ci benn wax na ne inna Allah taala qaala fi lxadiisi alqudsiyi yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa ja'altu baynakum muharraman fala tuzalimu. Nee na sunu Boroom wax na ci xadiis qudsi ne man Yàlla dama araamal tooñ ci sama bopp. Yàlla du tooñ, dama araamal tooñ ci sama bopp man Yàlla, waaye ma def ko it mu nekk luñ araamal ci seen diggante yéen, kon bu leen tooñante. Moo def Sëñ Tuubaa daan dénkaan lu bare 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 ñuy moytu tooñante, ne bu leen tooñ seen bopp, waaye bu leen tooñante ci seen biir, bu leen tooñ seen borom, waaye bu leen tooñante ci seen biir. Daan tooñ sa borom nag mooy bàyyi ndigalam, jëf lu mu xaraamal. Tooñ sa mbokk nag mooy nga jëw ko, mbaa nga xas ko, mbaa nga yàqu dara, mbaa lu ni mel. Naan sa borom nag xani yi la, tooñ ko du ko wàññi dara, waaye yow lay lor, la lay juróom mooy dalee delloo say jëf, du ko soxla. Tooñ sa morom nag, sa morom moom dafa aajewoo, faqiir la, Kon soo ko tooñee faaw danga koy fay, boo ko fay fii bis penc ci des na jël ci sa jëf yu baax fay ko ko. Mu ne kon bu leen tooñ seen borom, waaye bu leen tooñee seen borom, loolu waxi Sëriñ Tuubaa la. Te it ñaanu ko ñu tooñ ñaan gu ñu nangu la. Koo tooñ su la ñaanee Yàlla ñaan nga day nangu. Ni mu doon ci wax yéen saa su wax ne ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa baynahu wa bayna llaahi hijaab. Na nga moytu ñaanu ko ñu tooñ ndax diggam ak Yàlla benn kiiraay néew ko, bu yow bu ñu ñaan rek sunu Borom di nangu. Te sunu Borom waxoon na ca loolu ne wa izzati la ansurannaka walaw ba'da xiin. Ki ñu tooñ su ñaanee sunu Borom da koy wax ne wallaahi ma giñ naa sama tedd nga ne dinaa leen dimbale donte gannaaw as lay doon. Moo tax shaa'ir ba waxoon ne laa tazlimanna ida ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbaahu ila nadami tanaamu aynaaka wal mazlumu muntabihu yad'u alayka wa aynullahi lam tanami. Shaa'ir ba nee na bul tooñ de, bul tooñ mukk ak donte am nga kàttan bul tooñ, ndax tooñkat la ca nekk ci musiba day dellu ci boroom tooñ ga, te lam lay jural réccu dong lay doon. Nee na yaa ngi nelaw, boo xasee tooñ nag yaa ngi nelaw di am xel mu dal, takka nga tooñ moom ma nga yeewu tàllal ñaan, tàllal loxo Yàlla di la ko ñaan, te bëtub Yàlla nag nelawut moom, bëtub Yàlla nelawut te du nelaw. Maandu dafa am ay xeet. Maandu dafay tàbbi ci mboolem wàlli dundi nit ki yépp, ci wàllu njaboot, wàllu société, wàllu économie, wàllu politique, fànn yépp. Amul benn effort wala benn suluk, mooy benn doxin wala aw yoon wu nit di soxla woo wala nit di jaar wala lu muy jëfee mbaa lu muy jëflante lu may loola soxla na ca maandu. Maandu ci lépp lañ ko soxla. Mu bokk ci xeeti maandu yooyu nag nga xam dafa war ci lislaam yi may bëgg a lim. Ba njëkk may al adlu ma nafs, maandu sa diggante ak sa jëmm, sa diggante sa bopp. Nga xam ni ki dafay def tawazun, mooy dafay tolloo la diggante àqi yaram ak xàqi ruux. Su dee àq yaram, yaram sañoo dëkk ji di ko sonal foo toll, danga ko war di noppal ndax àqam la. Li tax suñu Boroom bind guddi dafa bëgg boo yëngatoo ci bëccëg bi ba jant so nag guddi gi nag nga noppal ci yaram bi, ndax yaram dafa am àq ci noppal ko, ñàkk ko noppal benn yoon àq la ak tooñ la. Yaram bi dafa laaj itam ci àqam nga di ko sonne, mooy di ko toppatoo ci fexe ba muy set, lam yu soxla ci wér gi yaram nga di ko ko jox, mooy di ko faj su wéradee. Yaram bi dafa soxla itam ngay nelaw, nelaw Yàlla da ko bind ci nit, mënoo ko ñàkk def, boo ko deful mu am mu jural la ay jafe-jafe. Yaram dafa am àq ci ngay lekk, am àq ci ngay naan, yépp kon àq yaram la yoo xam sañoo ko ci xañ benn. Waaye nag loo jox jox yaram bi xàqam itam bu mu ca ëppal nag ba xañ ruux gi xàqam. Ruux dafa am xàq moom it, mooy ci di dolli ko imaan fu mu toll. Dolli ko imaan nga am ci saxal ay ibaadaat, mooy di jaamu Yàlla yi munta ñàkk te di ko sellal. Mooy boo lekkee ba noppi mbaa nga naan nanga ko reesal ci jaamu Yàlla, kon jox nga ruux xàqam. Boo nelawee ba sam xel dal, léegi na nga dellu ci sa borom jaamu Yàlla. Boo noppaloo ba coono bu wàcc nga delluwaat ci jaamu Yàlla. Mooy da ngay def dañuy tawaasul seen diggante, nga xam ne benn du ci benn doo ci xañ benn àqam jox morom ji àqam. Mooy suñu jox dund gi àqam ba mu sëkk bàyyi ruux gi, suñu jox ruux gi àqam ba mu sëkk nag bàyyi yaram bi. Lu ci nag dafa am xàq war ko matal sëkk. Kon dafay tollal diggante àqi bakkan, àqi jëmm, àqi Yàlla, àqi njaboot gi muy soxna yi, àqi doom yi. Nga xam ne sañu caa mànkil benn ca àq ñooñu matul, bu ci nekk am na tomb boobu dinañ ci ñëw. Loolu ak tooñ lay doon. Yonent bi saa dafa waxoon ne inna li badanika alayka xaqa wa inna li aynika alayka xaqa wa inna li ahlika alayka xaqa wa inna li zawjika alayka xaqa. Nee na sa yaram dafa am ci yow xàq, wax naa ko nga fex koo matal. Sa jëmm dafa am ci yow xàq, Say waa kër dañoo am ci yow xàq, dañ ci ñëw. Sa soxna dafa am ci yow xàq wala sa borom kër dafa am ci yow xàq, nga matal ko. War na ci nit ki kon ma maandu ci digganteem ak boppam njëkk, nga xam ne du exposé boppam ci mbugalum Yàlla, ndax nëbb dëgg wala ñàkk sàmmonteeg dëgg ak maandu su ko nit ki defee day nekk ak tooñ, dafay tooñ boppam. Ndax sunu Boroom nee na wa man yata'adda huduudallaahi faqad zalama nafsah, képp ku jéggi frontière Yàlla yi moo tooñ boppam, ndax da koy jural mbugalum Yàlla, te mbugalum Yàlla mooy moo ko moo def la tax mu jur ko, kon moo tooñ boppam. Kon na moytoo tooñ boppam. Ba ko ñaareel ci xeeti maandu mooy maandu ci sa digganteeg say doom. Warugar la ci waajur yi ñu maandu ci seeni jëflantiin ak seeni doom. Du jaadu nga tànn sa doom jenn mu gën la sa doom ya ca des, nga feeñal ko ci jëf. Mën naa nekk ci xol nag, waaye nga bañ ko feeñal ci jëf. Amoo sañ-sañu may sa jenn doom loo mayul doom ya ca des. Amoo sañ-sañu may sa jenn doom lu ëpp la nga may sa yeneen doom, ndax la subaa su amee dafay jur, dafay jëmbat jiwu kiñaan ak mbañeel ci sa njaboot, tal dafay jur ak noonu ak weeru ci seen diggante. Yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam li taxoon ay doom baayam di ko sàkkal pexe mooy gis gu ñu gis seen baay moom la gën a bëgg ci ñoom, la gën a fonk, ñu iñaane ko ba tax ñu di ko sàkkal pexe. Ñun ñëpp ñoo bokk baay, nit du bañ mbokkam, waaye nag gis nga lam ko jural mooy feesal gi fësal bëgg ko bëgg. Loolu nag ba tey day répété wu, saa boo amee sa doom koo ci tànn gënal ko rek, doom jees dañu daal gis seen bopp, dañ ko daal tàmbale iñaane, ba yaa ngi jëmbat nag jiwu kiñaan ak mbañal ci sa njaboot. Te njaboot xéewalug Yàlla la, du dagan nag ngay weddi xéewal googu di ko wedde ci mooy Yàlla, ndax mooy Yàlla weddi xéewal la. Te ñàkk a maandu ci say doom nag dafay dellu ci weddi xéewalu Yàlla googu. Maandu kon dafay matale jëflante ga, na ngay jëflante ak ñoom, bu leen ci wotale, na ngay dépensé ci ñoom, bu leen ci wotale ba ci jàngale sax. Maanaam sañoo dugal kii école bàyyi ka ca des, jàngal kii ñàkk jàngal kee, wala teg ci ñaan ñoo ñëpp jàng nga teg ci ay bonne condition, teg ko ci bonne condition yu baax, kee nga sàggane ko. Te dañuy gis loolu, da ngay gis ko am ñaar doom yóbbu ko ca daara ja, yóbbu ko ca école ba. Ka ca école moom saa bu xëyee day sangu mu set, jox ko yére yu set mu set mu sol, jox ko weccet mu yóbbaale. Ka ca daara ja nga bàyyi ko muy tilima ka tax ka sa yoon du ca nekk. Loolu du maandu, dañ koy tere. Imaam Muslim solo na ci sanad boo xam ne Nu'maan ibn Bashir moo ko nettali, mu ne tasaddaqa alayya abi bi ba'di maalihi fa qaalat ummi Amratu bintu Rawaxata laa arday xataa tashhada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fantalaqa abi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam liyashhadu ala sadaqatihi, fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam afa'alta haadha bi walidika kullihim? Qaala laa. Qaala ittaqullaha wa'dilu bayna awlaadikum. Faraja abi faradda tilka sadaqa. Nen sama baay dafa am jël ab lim ci àllam sarax ma ko. Neen sama yaay Amratu bintu Rawaha ne koy su ma sañoon day may gi nga ko may nga dem seere la ko Yonent saas la, maanaam mu seere ko. Neen sama baay daal dem ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ngir mu seere ko ci may gi ma may loolu ci alalam. Yonent bi ne ko ndax li nga ko defal defal ko sa doom yi ci des? Nu ko déedéet. Mu ne ko ragal leen Yàlla tamaan ci seen diggante doom yi. Ba mu delloo neen la daal di delloowaat sarax wala ko daal di dindiwaat. La muy tekk kon mooy kon sañoo caa gënal kenn wala nga defal kenn loo ca loo def la ña ca des wala lu ëpp la nga defal ña ca des. Ba ko ñetteel ci xeeti maandu yi mooy al adl bayna zawjaat, maandu ci sa digganteeg say soxna. Yàlla moo daganal ta'addudu zawjaat, maanaam takk lu limu ci ay soxna ngir ay xikam yu bari yu tax mu daganal ko. Waaye limu googu nag daganal gi mu ko daganal lu caage ne na dalay daganal, daf lay mayaale daganuk nag nga di leen tooñ nag, di tooñ say soxna, di leen xañ seen àq wala ngay wàññi seen àq wala ngay daal ngay jalgati ci seen kaw, di dóore, di saaga, Bu la ñaanee léeg-léeg lu la war nga lànk te man ko yëpp yëpp ci xañ ko àqam la wañ àqam la bokk. Te suñu Boroom moo digle rafetuk jëflante ak ñoom soxna yi. Wa aachiruhunna bil ma'ruf, na ngeen ànd ak ñoom ci njëkk. Waxaa ne wala tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna, bu leen leen xatal ak di leen bund xatal ngir bëgg leen a lor. Yépp kon ñàkk a maandu ci seen diggante ak ñoom la bokk. Képp ko bàyyi jëflante ak ñoom jëflante bu rafet, tooñ na, sori na ko maandu. Mu def la itam ab tënk boo xam ne mënut a ñàkk, mooy al adlu fii maa yamlikul insaan. Li nga moom ci sa jëmm nga maandu ca, mooy jëf ak jëflante yaa ko moom. Xol nag nga moomut, xol moom Yàlla ko moom, xol Yàlla koy conduire. Mën naa def nga am koo gën a bëgg, loolu xol baa sëñ moom mënoo ca dara. Waaye li nga moom nag muy say jëf ak say jëflante moom yaa ko moom, nga fexe ba maanaam sa xol kam jàng ci moom doo ko feeñal ci jëf, doo ko feeñal ci wax. Moom bu dee nga tollal seeni àq. Fankihu maa taaba lakum mina nisaa mathna wa thulaatha wa rubaa fa in xiftum allaa ta'dilu fa waahida. Su moo neen na ngeen denc lu leen soob ci soxna yi, ñaar ba ñett ba ñeent. Ñeent mooy dayoo bi. Su ngeen ragalee, waxul su ngeen xamee de, waaye su ngeen ragalee du ngeen mën a maan rek, yem leen ci benn. Kon jàngu xol ci kenn ci ñoom ñaar, loolu du doon nammu nit, def defu suñu borom lay doon. Waaye bu mu feeñal jàng googu nag fii amrin maddi, mooy la ngay jëflante ak ñoom, la nga leen di jox ak la ngay jëflante moom bu mu ca feeñ. Moo suñu borom ne, suñu borom ci moom walan tastati'u an ta'dilu bayna nisaa walaw harastum. Lu ngeen xër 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 ci maandu, mu leen a maandu ci seen xol. Lu ngeen xër xër ci bëgg maandu, mun leen a maandu ci seen xol, ndax xol Yàlla ko yor. Waaye nag falaa tamilu kullal mayl, mooy ca la ngeen moom nag bu leen ci jàng. La nga am ci joxe, ci jëflante, ci jëf, ci lépp noonu na nga ca maandu. Bu ca jàng jàng gu fés ba nga xam ne nit ki day denc ñaari soxna ba noppi yor kenn, day am ku denc ñaari soxna yor kenn. Waaye wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kaana gafuuran rahiima. Su ngeen dee yéwénal day la ngeen man lépp ngeen di ko def ci matal kóllëre te bàyyi ci xel seen borom, ragal xam ne ëllëg da ngeen teewaat ci kanamam. Subaa suñu borom koy ko bëri yërmande la, kon la ca la xam ay rëcc rëcc lépp Yàlla na leen ko jégal. Amaan su fekkee nit ki dafa jàng ci kenn ci ay soxnaam, nga xam ne daal moom dong lay waxtaanal, suy joxe moom lay jox, la mbaax lépp daal moom la ci moom la ko jëmale, jàng ba tëdd ni ko ñenn ñi waxe, loolu ak tooñ la ko Yàlla xaraamal. Dafay jaadu ci moom mu maandu ci diggante ay soxnaam ci mboolem al umur maddiya yépp, li nga xam ne lépp ci moo xam mooy lépp loo xam loo moom la nga yemal leen ci. Yenn saa sa mi ngi moytu ndikal ak di xuppee ci ñàkk a maandu ci diggante ñaari soxna, ñàkk a maandu. Wax ne man kaanat lahu imraataani fa maala ila ihdahuma jaa yawmal qiyaamati wa shiqquhu maa'ilun. Neen képp koy ñaar soxna jàng ci kenn ko bis penc bu dekkee day jàng ak wet lay doxe, koo gis xam ne keekat daa jàngoon ci ay soxna. Ba ko ñeenteel ci xeeti maandu mooy al adlu fi shahaada, maandu ci seere. Buñ la seere loo mbir nga maandu ca, tama nga joxe seere wa wala seere sa ci anam gëm gën a wére, te bañ caa jeng, bañ caa tooñ, bañ caa nëbbu dëgg. Sun Boroom nee na wa ashhidu daway adli minkum wa aqimu shahadata lillah. Na ngeen seerloo ay way maandu yu bokk ci yéen, te ngeen di saxal seere te Yàlla rek tax, taxaw seere te Yàlla tax. Waxaa ne yaa ayyuhal laziina aamanu kuunu qawwaamiina lillahi shuhadaa bil qist. Yéen nit ñi de leen nekk leen di jub, di taxaw temm ci di seere ngir jëm Yàlla, teg ko ci maandu, bil qist, teg ko ci ak maandu. Waxaat ne wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Ana kan moo dàqa tooñ kuy nëbb ak seere ci wàllu Yàlla, kuy nëbb seere. Xam nga seere soo mën a seere nëbb ko, wala nga nëbb dëgg ga, wala bokk na loola, nee na ko ku tooñ la.
Juróomeel mooy al adlu baynal mutaxaasimayni, maandu ci diggante ñaari adversaire, ñaar ñu xuloo, ñaar ñu wute nga di leen àtte. Warugar la ci ab xaadi yi mu maandu ci diggante ñaar ñu xuloo. Mooy bu mu jël benn version rek, na déglu kii laaj ko wax, waaye na déglu ka ca des laaj ko mooy mu wax, waaye bu kii wax rek mu tëb engagé ka ca des, loolu ak tooñ la. Ba ca nam leen di xoole sax dañ ko digal mu maandu ca. Moom xool kii mooñ, xool kay ñagasal kanamam, sañu ko. Su muñalee kii na muñal kee, su xoolee kii xoolub ñagas sa kanam, na xool kee xoolub ñagas sa kanam. Mu wax ak kee waxin mu nooy, wax ak kee waxin mu dëgër. Kon lépp dañ ca sàrt mu maandu ca, muy xaade bi bay àtte ba ci xoolin sax ak waxin, dañu bëgg mu maandu ci diggante mutaxaasimayni yooyu, ñaar ñu xuloo ñooñu. Ba ko juróom-benneel mooy al adlul ijtimaai yi, mooy lislaam dafay taxaw temb ci néewal ak teqalin diggante ku woomal ak ku ñàkk. Mu yoonal ay wasaa'il, ay yoon yoo xam ne da ci bëgg yëkkati mbirum fuqaraa yi. Bokk na ci wasaa'il yooyu moo tax mu farataal asaka, ñu di ko jële ci way woomal yi di ko delloo ci fuqaraa yi. Innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin, baaye ba jeex. Ñaareelu wasila bi mooy dafa defal fuqaraa yi ab cër ci li ñuy tudde fay u. Fay u mooy alal ju jullit ñi jële ci yéefar yi ci lu dul ab xeex, loolu la ñu tudde fay u. Suñu boo ne bu fay u boobu bu ñëwee, Yàlla am na ci cër, cër bi Yàlla mooy li jëm ca baytumaal, yént bi am na ci cër, waaye jege ñaal yi am na ci cër, jirim yi ak miskin yi ak doom yoon. Maa afaa allahu ala rasulihi min ahlil qura fa lillahi wa lirrasuli wa lidil qurba wal yataame wal masakin wa ibni sabil. Kale kon doolata bay na lax ne yaa maanaam dañu bañ a bàyyi alal ji nekk ci diggante way woomal yéen di ko jox la ci seen biir way ñàkk yi ñàkk. Moo tax bi yoon saa suñ yónnee Muaaz ibn Jabal, bi ñu koy yabal Yaman ngir mu nekk ab xaakim foofa, da ko jox ab dénk ne ko: innaka ta'ti qawman ahla kitaabin fad'uhum ila shahaadati an laa ilaha illa allah wa anni rasulullah. Yaa ngi jëm ci ay nit ñoo xam ne téere wàccut, nit yi diin lañ, téere wàccut na ci ñoom. Soo demee na nga leen woo ci seere ne Yàlla dong ngay buur, amul benn buur may moom, seere ne man may ndawal Yàlla, may yonent bi Yàlla. Fa in hum ataa'u li dalika fa alimhum anna Allah azza wa jalla iftarada alayhim xamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Su nangoo loolu nga xamal leen ne Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli ci bëccëg bu nekk ak guddi gu nekk. Fa in hum ataa'u li dalik fa alimhum inna Allah taala iftarada alayhim sadaqatan fi amwalihim tu'xadu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim. Suñ nangoo ya jiitu nga xamal leen ne Yàlla farataal na ci ñoom sarax, mooy asaka joo xam ne dafay génn ci seen alal, ñu di ko jëlee ci way woomal yi di ko delloo ci way ñàkk yi. Fa innahum ataa'u li zalika fa iyyaka wa karaa'ima amwalihim, wa karaa'ima amwalihim, wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna llaahi hijaab. Bul nag tànn, buñ nangoo, bul daal nag la gën ci seen alal di ko génne. Asaka dañu bëgg nga maandu ci, bul jël la gën, bul jël la yées, da ngay digg doomu. Bul jël xar ya nga xam ne ñoo gën a duuf ca xar ya, tànn leen. Bul tànn xar yu yooy ya, da ngay tànn ci diggante ba. Bul jël dugub ji rafet jaa rafet, bul jël ju larax ja, jël ci diggante ba. Nga xam ne loolu sax da ca kon foofu da ca sàkku maandu. Mu ne kon nag da nga moytu nag ñaanu ko ñu tooñ, ndax ñaanu ko ñu tooñ diggam ak Yàlla benn xijaab dox, benn kiiraay dox. Moo tax sunu borom ci ñeenteelu wasila bi, sunu borom moytandikulu xuppee ci ñàkk a lexal miskiin ak ñàkk a soññee ca loola. Xuppee na ci ñàkk leen lexal, Xuppe na ñàkk a soññee ci leel miskin. Nga xam ne ki dul leel miskin day mel dafay bokk ci ahlu saqar, yal na ci Yàlla musal, sawaraw saqar. Su borom nee na bañ leen laaje maa salakakum fi saqar, xaalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Yéen lu ngeen doon def ba tax ngeen dugg saxar, ngeen dugg sawaraw saqar? Ñu ko dañ daawut julli te daawuñ leel miskin, daawuñ leel miskin. Nga xam bokk ne leen tabal saxar, kon loolu mooy loolu la. Ñàkk a soññee ci leel miskin it suñ borom xuppee ca. Xuduuhu fa gulluuhu summa aljahima salluuhu summa fi silsilatin darhuha sab'una diraa faslukuuhu innahu kaana laa yu'minu billahi al-azim wala yaxuddu ala ta'amil miskin. Su borom di tëkkoo ñiy dugg sawara di wax malaka neen jàpp leen leen, jéng leen leen, tàbbal leen leen sawara, jéng leen leen ci ay ceen yu diis yooyu sawara, te ngeen sóob leen ci biir sawara wi, ndax ñoom dañoo gëmutoon Yàlla te it daawuñ soññee ci ndimbali miskin, daawuñ soññee ci leel miskin. Kon nekk kon ñàkk soññee ci leel miskin kon bokk na li mën a jur mbugalum Yàlla subhanahu wa taala. Te société bi nag, société boo xam ne dafay sànk àqi ab kuréel wala matal yenn ya, loolu mujtama mazmum la, maanaam société bu ñu ŋàññi lay la. Kalla bal la tukrimul yatim wala taxudduuna ala taamil miskin wa taakuluuna turaasa aklan lamma wa tuhibbuuna maala hubban jamma. Suñu Boroom di tëkkoo, lam leen tëkkoo mooy daawuñ teral ab jirim te daawuñ soññee ci leel miskin, waaye dañuy lekk alali jirim, maanaam la kafaatu bàyyi fi alal, bàyyi fi ay jirim, ñu lekk alal ji lekkin bu ñaaw ngir bëgg ñu bëgg alal bëgg bu ëpp. Ba ko juróom-ñaareel mooy al adlu fil hukm, maandu ci àtte. Maandu ngëneel la ci baay di ngëneel ci doom, ngëneel la ci kilifa di ngëneel ci ko ñu yilif, ngëneel la ci qaadi bi àtte, ngëneel la ci shaahid bi seere, ngëneel la ci xaakim président wala maxkum ak ñamu jiite waa réew ma. Maandu ngëneel la ci ab jaaykat, ngëneel la ci ab jëndkat, ngëneel la ci képp koy jël ak képp koy joxe. Def na bindal tiyaaba, def na mbugalit ci soppi aw giseen ci kem lay la ngay joxe mbaa la ngay jël. Dañ la ci defal tiyaaba ci boo ca maandoo, waaye dañ la ci mbugal ci boo ca jàngee. Ndigali Alxuraan yi itam yim digle ci maandu dafay jëm ci ñoo ñépp, waaye jagleelu ko benn kuréel, maanaam gàttañ lu ci jagleel ko benn kuréel bàyyi beneen. Sunu Boroom di wax ne wa ida xakamtum bayna naasi an taxkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'idukum bih inna Allaha kaana samian basira. Su ngeen di àtte nit ñi, na ngeen leen àtte ci ak maandu. Ma àtte gën a tege ci kaw maandu, mooy kenn ku ne nga jox ko xàqam, bañ a xañ kenn xàqam. Nen Yàlla de baax na lool num leen di waare ci loolu, ci maandu googu, ndax Yàlla tey na ngeen xam ne dara ump ko, na ngeen di àtte lépp ma ngi koy gis, ma ngi koy dégg, te boo léegi lépp daal leen ci àttewaat. Kon na ngeen sàmmanteeg maandu ko ca la ngeen di àtte. Kon loolu ndigal la lu jëm ci xaakim bi ak xudaat yi, maanaam procureur, président de tribunal, avocat yi ak képp koy àtte ak noo mën a àtte, foo mën a féet ci wàllu àtte, dañoo ndigalul Yàlla ci yow nga sàmmonteeg ak maandu ca la ngay àtte. Ba ko juróom-ñetteel mooy al adlu ma gayril muslimin, maandu ci sa digganteeg ñi dul ay jullit. Dafa bokk ci màggug diine lislaam, bokk ci ngëneelam, du teqale diggante jullit ak ku dul jullit ci mboolem borom diine yi ci des ci maandu. Maandu moom teqale ci diggante jullit ak yéefar, ndax Yàlla azza wa jalla Dafa tëral, dafa teg maandu, da ko tëral ngir mu nekk xéewalug nit ñi, ngir kenn bañ a ñàkk xàqam. Suñ borom it dafa mel dafay sécuriser nit ñi, dafay sécuriser xeet wi ci saxal ak maandu yi seen biir. Saxal gi mu saxal maandu yi seen biir, ci la leen sécuriser, ci la ñu am sécurité. Mu nekk responsabilité ci kanamu Yàlla taala ci taxawal xiyam yi nga xam ne maandu am na ko ak dëgg ci kaw suuf. Su ma wax ne wa kazaalika ja'alnaakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala naas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Dama leen def ngeen nekk xeet wu digg doomu, xeet woo xam ne du ëppal ci mbir, du yéesal ci mbir, du sàggan ci mbir, du ëppal ci mbir. Mooy dañuy digg doomu ngir ngeen nekk ay seere ci nit ñi, ñu mën a roy wow doxin ànd ci ak yéen, waaye Rasulullah itam nekk seere ci yéen. Kon njiit ya dañuy seeroo ci yéen saslam, mbooloo mi di seeroo ci njiit ya. Kon ak bëgg boom la jañ ci ki nga bëgg ba tax nga jox ko xàq ju moomut ci àtte, ak sib wala soof gu la soof nit mu la yóbbu ci nga xañ ko xàqam ci gàtte. Kon sañu koo tooñ wala ngay jàng ngir ne danga koo mere wala danga koo bañ. Sañu itam jox dëgg ki ko moomul ngir ne danga koo bëgg wala day sa mbokk wala dafay teg yow. Kunu qawwaamina lillahi shuhadaa bil qist wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa wattaqullah. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin mooy bu leen mbañeelu nit, maanaam nit koo bañ bu mu la yóbbu ci nga di ko àtte ba tax nga ñàkk a maandu ngir mer wala ngir bañ ko bañ ba tax joxo ko xàq ja moom. Ndax neen loolu kat maandu googu moo gën a jege ak ragal Yàlla, te su ma dafa sàkk yéen ngir ragal Yàlla. Wattaqullah. Nga gis lu ëpp suy wax ci maandu lam yi daane mooy ragal Yàlla. Kon maandu mënee su ko def te ragaloo Yàlla, ndax ak cofeel du ca jeexital, ak mbañal du ca jeexital, ak mbokk du ca jeexital, leen du ca jeexital. Maandu rek sa digg sa borom rek nga ci sàmm. Nga xam ne mel ni alkuk xeet yi jiitu woon la ko sabab rek mooy sàggan ci saxalu maandu. Mu subhaanahu wa taala mi ngi wax ne ndax xeet wi fi nekk muy xeetu lislaam daf leen def ñu ne ko ay xalifaam ci kaw suuf, da leen dénk suuf si ngir ñu saxal fi maandu ci diggante nit ñi. Saa bu demee ba nga xam ne maandu googu nag dàqu na, jëli ko fi, su boobaa day mel ni nekk fi nekkoon wuutu Yàlla léegi amatul njariñ, ay xotta bi des waaye nekk duñu xulafaa'ullaahi fil ard. Su ngoon da ko yeexe nag ngir mu nekk ci mujj xeet yi. Moo tax ñuy wax ne inna dawlata al aadilata tabqa wa in kaanat kaafiratan wa inna dawlata zalimata tafna wa in kaanat muslimatan. Gépp nguur goo xam ne nguur gu maandu la, guy saxal maandu, di ko dëggal, di ca dox, di ca jëflante, di ca atte, neen nguur googu dafay sax donte ay yéefar lañu. Waaye nguur goo xam ne nguur tooñ la, dañu tooñ nit ñi, dañu xañ seen àq, duñ maandu seen digg, nañu jëflante ak ñoom, nee na nguur googu du fa yàgg, dafay jógee donte ay jullit lañu. Moo tax kon suñu Borom kon la muy gënalewul jullit ak yéefar ci wàllu maandu. Gis nga ngëneel lim jox ña sax ci maandu donte ay yéefar lañu, waaye nga gis nag nim doxe ci ñi nga xam ne ay jullit lañu te maanduwuñu. Nga xam ne kon ña la faral, ña yéefar donte dañoo maandu, ñoom la faral ci kaw jullit yi nga xam ne dañ ay jullit te maanduwuñu. Kon maandu lu lislaam soxla, lu mu bëgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leeral ne settee ay nit, settee leen nit ci appliquer atte Yàlla yi ngeen ne kii dafa ñàkk tax ñu xañ ko àqam, wala kii daa woomal rek tax ñu jox ko àq ju moomut, wala kii ka dafa bokk ci ngir gu tedd tax ñu jox àq ju moomut.
Wala kii kat day nit ku suufe, daa bokk ci ña xeeb, tax ñu xañu àqam. Neen loolu nawoon bi na zulm, xeetu tooñ la. Tooñ gi nga xam ne dañ ci xupp xeet yépp ci ne alkande mën leen caa dikkal. Na alkande suñu borom kat bu dikkee ñëpp lay maasale. Alkande suñu borom bu dikkee ña tooñ ak ña tooñu ñëpp lay maasale. Moo tax nag kon mu mat a moytu. Loolu dafay tegtal kon xisab jigéeni Maxzumi ya joojee sàccoon, dañ ci ñëw ci kanam. Ba ko juróom-ñeenteel mooy al adlu bayna al aqalliyat. Bu fekkente ne aw xeet dañoo ne ci biiru xeet te doon ñu néew. Ci misaal, bu fekkoon moo ko misaal ci Tuuba, fekkoon dafay am kuréel bu fi nekk boo xam ne ay tijaan lañ, wala sax ñu doon ay yéefar far. Néew gañ fi néew, ay murit yu bari wër leen ne ci biir dëkku murit bu toll ni Tuubaa, ne doon kuréel bu néew di ay yéefar wala ay tijaan wala doon benn tarixa, néew gam gën néew taxul ñu sañ leen a tooñ wala ñu xañ leen seen àq. Du dagal tooñ leen wala xañ leen seen àq. Kon maandu dafay àgg ci boroom, donte ñoo dañu ñu néew ab lim wala ñu néew kàttan. Néew kàttan wala néew ab lim taxul ñu sañ leen tooñ wala sañ leen xañ seen àq. Yéen saa sam itam tooñ na garaaw gi mu garaaw tax na mu def boppam ne moom ci boppam mooy adversaire ku maanduwut. Ku tooñ ku ne sala sa ne man maay sa adversaire. Li ñu tuddee muhaaxat. Muhaaxat mooy ahlu kitaab boo xam ne dafa ci suñ biir, maanaam fekkoon ay chrétien dañoo ne ci biir dëkk bi, nga xam ne dañoo kóllëre waa dëkk bi nekk fi dugg ci seen sécurité, waaye duñ tooñ nag. Ñooñu dañu sañu leen xañ seen àq. Salaa sa ne képp ku tooñ nag ab muhaaxat muy ko mel noonu, ëllëg bis penc man nga koy layoon. Ala man zalama muahadan aw intaqasahu aw kallafahu fawqa taqatihi aw axada minhu shay'an bi ghayri tibi nafsin fa ana hajibuhu yawmal qiyamati. Nee ku tooñ benn muhaahad wala nga wàññi àqam, waxum nga xañ ko waaye nga wàññi àqam, wala nga teg ko lu mënut, wala nga jël dara ci moom ci lu tey bakkanam, bis penc man nga koy layoon. Salaa sama wax loolu. Neen kon man maay adversaire képp ku tooñ muhaahad, mooy kuñ bokkulu diine tam ne ci sun biir. Kon lu may al adlu baynal aqalliyaat mooy ñi nga xam ne dañu néew ab lim mbaa ñu néew kàttan mbaa daal lu ñu mën a néew di tax am na luñ manqué le ba tax du daganal tooñ leen wala xañ leen seen àq. Lislaam nag am ay màndarga man a adl maandu amee màndarga ci lislaam. Màndarga yi maandu ci lislaam mooy maandu amul sentiment, amul sentiment. Dëgg dafa daw dal ci sa kaw doom, jur ga nga ko jur du tax du tee nga dëgg dal ci kawam, donte yaay àtte it dangay dal ci kawam. Lam laaj bu laajee tëj, bu laajee doon lu mu laaj nga def ko. Du jeexal ci du amul sentiment ci borom alal la rek tax dëgg dal na ci kawam kenn du ko ko teg, déedéet. Du jeexital ci askan sàngam, kii ci askan sàngam la bokk, askan wa tedd tedd tedd, bu dëgg dalee ci kawam dëgg day dal ci kawam rek. Moo tax ñëw na ci taarixul islaami yi li ma doon junj léegi, luy saxal dëggug melokaan woowu ak mataleem mooy xew-xew almaratul maxzumiyya, maanaam jigéen ju bokk ci giirug maxzum sàccoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci saxiixul Buxaari yi mu ne inna imraatan saraqat fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ghazwatil fath fa fasi'a qawmuha ila usaamata bni zaydin yastashfi'unahu. Qaala Urwa falamma kallamahu usaamatu fiha talawwana wajhu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala atukallimuni fi haddin min hududillahi ya usaamata? Qaala usaamatu istaghfir li ya rasulallah.
Nee na benn jigéen dafa sàccoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaswatul fath. Mbokki jigéen ji nag tiit lool ci dagg gi nar a dagg loxoom. Ñu ne ana kan moo mën a wax yonent saa sallam jéggalu ko ba ñaan ko njëkk daal bu jéggal ko. Ñu ne gisande Usaamatu day yonent bi bëgg na ko lool, xëy na moom bu waxee ak moom dana ko jéggal. Ñëw ci Usaamatu wax ak moom, ba ko Usaamatu waxee yonent sa xar kanam daal soppi ko ci saasa, mu mer lool ba sitti jéem jug ne ko Usaama, yaa am fit wu day ni di ma tiinu ci loo xam ne Yàlla ko digle, ngéetan ko Yàlla digle nga di ma ca tinu. Usaama daal di ko jégal ne ko jéggal ma te sàkk ma jégal ci Yàlla. Falamma kaana al ashi xaama rasulullahi xatiban fa athna ala llahi bima huwa ahluh thumma qaal amma ba'd fa innama ahlaka annaasa qablakum annahum kaanu ida saraqa minhum alsharif tarakuuh wa ida saraqa fihim addaif aqaamu alayhi alhadd. Neen ca ngoon ga Rasul daa def benn xutba, jiital tagg Yàlla, kañ ko, bàkk ko ca nam kem daal nam ko yayo. Daal xam gannaaw loolu nag la alak nit ñi leen jiitoon, la leen alak mooy borom alal mbaa ku tedd su ma saan sàcc ñoom ñu nës nësal bàyyi mu jàll. Borom alal ak ku tedd bu sàccee ñu nës nësal, bu ko néew doole sàccee nañu dagg loxoom teg ci moom ateb Yàlla. Nen loola moo alak xeet yi leen jiitu woon. Tekki na wala si nasu Muhammadin bi yadihi. Ca beneen riwaaya wa aymullaahi law anna Fatimatu bintu Muhammadin saraxat la xataatu yadaha. Giñ naa ci Yàlla mi nga xam sama bakkan ci loxoom, Fatima mii di sama doom bu sàccoon tey ma dagg loxoom. Kon mooy kon justice muy àddl amul sentiment, amul sentiment ci kii sa mbokk la mbaa sa kilifa la mbaa borom alal la mbaa ko tedd la mbaa ko lenn la. Moom dëgg rek la xam, fu dëgg féete daal foofu la jëm. Ba mu defee xutba ba noppi ci la dagg nag loxol ndaw ci la joxe digal ñu dagg loxom, bañ dagg loxom ak tuubam daal di mat. Ndax lislaam buñ la tegee géttan, géttan bu mooy teggi bakkaar ba. Ki njaalu te sangiwut suñ ko dóoree ji 100 yar bakkaar ba wàcc na. Su dee ki sangi woon nag moom ray rek kay teggi bakkaar ba, muy raj moom sànni doj ba mu faatu. Ki sàccit muñ daggee loxoom bakkaar ba ci la bakkaar ba teggi ko. Gannaaw ba nag la am borom kër. Soxna Aysa nee na gannaaw bi lii daan ñëw ci lu bari ma di ko jotale aajoom ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee nag kon ñëw na ci tomb bu mujj bi te mooy samaratul adli, muy meññet ya ca mën a juddoo. Ay meññetam lu bari la ci ne maandu dafay nos mboolem sunuy wàlli dund, sunuy wàlli dundin. Bokk na ci meññiti maandu googu nag yii may bëgg a tudd. Ba ci jëkk mooy maandu dafay may cofeelu Yàlla subhanahu wa taala, day tax Yàlla bëgg la. Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Na ngeen maandu ndax Yàlla kat bëgg na lool ñu maandu ñi. Kon dafay jur cofeelu Yàlla subhanahu wa taala. Ba ko ñaareel mooy maandu dañ koy lim ci yoon wi nga xam ne Yàlla da koo gërëm, nga xam ne ci la ki tooñ, kiñ tooñ mën a jaar ba jot xàqam. Mooy yoon wi nga xam ne ci la ñuy mën a yare ab tooñkat. Ci maandu ci la kiñ tooñ mën a jaar ba jot xàqam, ci maandu it ci lañ mën a jaar ba yar ab tooñkat ba dox digg ma tooñ ga. Ba ko ñetteel may maandu ci wàllu sàmm bokk na ci lii benn la xeet wi di benn li tam sàppe diggante xaakim bi ak maxkum bi. Kii àtte ak ki ñuy àtte Ak ki yilif diggam ak ki yilif, ndax maandu mooy cosaanul nguur. Cosaanul nguur mooy maandu. Ba ko ñeenteel, ci maandu it lañu mën a sécuriser bakkan yi, ci leen nit ñu mën a sàmm bakkanam, sàmm alalam, sàmm njabootam. Su fekkee réew mi nga nekk dafay réew mu maandu, da maanaam sa bakkan dafay ñoŋ. Maanaam xam nga fu maandu newut mooy ray gu bari, nga xam ne ku ëpp doole sa morom rey ci lu dul xàqi sharia. Bu maandu amee nag, nga xam ne du caagin kum neex rey, su boobaa day ñoŋal bakkan yi, dafay ñoŋal alal yi it, dañ koy sàmm ba nga xam ne du caagin ne kum neex agressé ji wala foo génn ñoo loo jël alal ñuy nangu. Waaye su fekkee réew ma maandu sax na fa, dafa lay sàmmal sa alal ba kenn du ko sañ a jalgati, dafay sàmmal sa njaboot it. Su ko defee li ñu tudde sakina mooy ak dal dafay dal di am ci biir société bi. Ci maandu it ci ngay mën a amee texeg ëllëg bis penc, te texeg ëllëg nag bokk na ci tàbbi aljanna. Yonent bi saasa mi ngi wax ci xadis na: innal muqsitiina inda Allahi ala manabira min nuur an yamini rahmani azza wa jall wa kilta yadayhi yaminun alladina ya'diluuna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wullu. Nee na ñi maandu ëllëg fa Yàlla dañu ne ci ay manabir, ay minbar yooyu leer ci ndeyjooru Yàlla. Neen Yàlla nag ñaari loxoom yépp ndeyjoor la ci waxin. Ñi nga xam dañoo maandu ci seeni àtte, maandu ci seeni waa kër ba daawuñ leen gënale, maandu ci ñi yilif ñëpp, ëllëg ay manaabir yooyu leer leen suñu Borom defal. Yàlla def leen ab dëkkaale, ñu nekk dëkkaale Yàlla, te loolu lu màgg màgg la léegi fecc. Kon ñi maandu ci seen àtte, maandu ci seeni kuutaat, ci seeni njaboot, maandu ci ñi yilif ñëpp, ñuy jege lañ Yàlla, ñu jege Yàlla la ñu doon fii ci àdduna, waaye ëllëg ñu ñuy terale itam dëkkaale ak Yàlla dend ak moom lay doon. Mu di leen yëkkati ci maandoom ci ay manaabir yooyu leer, di ay barab la ci aljanna yu yëkkatiku yu kawe yoo xam ne Yàlla da ko teral, jagleel ko nag benn kuréel ci ay jaamam, te bokk ci ñi nga xam ne dañ daa maandu tey nattaleeg maandu fu ñu toll ci lépp lu ñu jëf mbaa lu ñu jëflante, di saxal taxawal ci seeni wilaayaak mooy ña yilif ak ña ne ci seen loxo ñëpp, ñuy saxal maa ci seen diggante, ñooy ca ñaale terale barab yooyu, ñooñu ca lañ bokk. Xam ne kon bokk nañu kon lii lu yokk teraange nit ëllëg bis penc foofee ci aljanna. Mu ndax maandu danañ ci déggale al musaawaat, ci ne maandu mooy yemoo? Déedéet. Beneen ahum yaqsimuna rahmat rabbik laa li mu teg ci taabal ji, ndax ñoom ñooy seddale yërmande Yàlla? Déedéet. Nahnu xasamna baynahum maichatahum fil xayaati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattaxida ba'duhum ba'dan suxriya wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajma'un. Kon Yàlla yemaliwut, dafa gënale. Ñun nag ñoo sañuta gënale, waaye Yàlla mbind moom dafa gënale, am na ñu tànn ñu gën ña ca des. Ma ne man Yàlla mi nga xam ne maay séddale nag ci dundu àdduna, damay yëkkate ñenn ñu tiim ña ca des. Wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaat, damay jox ñenn ñi dara ñu tiim ña ca des, ñenn ña tiim ñenn ñi suufi ña ca des, ndax yërmande Yàlla moo gën li ngeen di dajale. Kon nos la boo xam ne Yàlla da ko amal, ndax ne sunnas gënante ci nit ñi moo koy àtte, waaye du yemoo. Yemoo wuñ, waaye nag gënante nañ. Kon cosaan li mooy gënante ci diggante ñi, waaye yemuñu. Yemoo kon dafay yem ci ñu tolloo ay melokaan, Tolloo ay charte, tolloo ci lépp, waaye gën la gën ci lu ñu sunu Boroom mosal ci lu ñuy mën a gënantee mooy ragal Yàlla. Ku gën a ragal Yàlla rek gën sa morom. Kon bokk na ñu njuumte tolloo li nit ak koo xam ne moo ko yës. Te Alxuraan karim dafa ñëw indi maandu ci diggante nit ñi, waaye indiwul nag ak yemoo ci seen diggante. Bokk na ci meññiiti maandu at tazlil. At tazlil indi saa su dafa wax ne sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, waaye minhum imaamun adil, moom la njëkk lim. Bis penc ba bis la bu tàng lool lool sax. Xam nga ñun léeg-léeg fii ñuy jàmbat aw tàngoor, te tàngoor ci jant bi lay jógee, te jant bi nag ay kiiraay, ay xujub yu bari la ko suñu borom wadde. Su ci suñu borom wàññi woon yenn ci xujub yooyu, maanaam ci mbalaan yi ko suñu borom lam laxas, su ci wàññi woon yenn rek, yenn waxuma yëpp, nit ñëpp dañuy fa maasi faatu ndax dootu ndax attan tàngoor jant bi. Suñu borom ne bu bis pencee nag jant bi dañuy dindi mboolem xujub yi ko yiroon yëpp ba muy jant bi kese, ñu xëcc ko ba mu jegee bopp yi ne benn sebre. Boo defee ni sa loxo diggante ñaar catu baaraam bi ak catu baaraam bi mooy sebre, noonu lay jegee bopp yi ba yuur yi dafay xet, yuur yi di bax, nit di lab ci aw ñaqam, da nga gis ko ñaq ba lab ca ñaq wa. Nee na su boobaa nag am na juróom-ñaar ñoo xam ne Yàlla dana leen keral ba duñu yëg tàngoor wa, ba muy lim imaam ju maandu la njëkk a tudd. Imaam ju maandu, waaye ku dul imaam ta maandu it mays na ko yégal ca loola. Kon dafa tegtal ko ngëneelul maandu. Kon maandu kon ngëneel lu màgg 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 loo xam ne kon lu am solo la, lu mat di sàmm lool ci xeet wi. Ñu xam daal kon maandu amul lu ko wecc. Maandu nag ñu ko jàngale ci tasawuf dañuy wax ne mooy ki nga xam ne du jëf bàkkaar bu mag te du sax ci bàkkaar yu ndaw yi. Yaa du jëf bàkkaar bu mag te sax ci bàkkaar yu ndaw, kooku dañuy wax ne ku maandu suñu tànn imaam ci ñooñu la ñu tànn, kooku su ñaanee Yàlla day nangu. Imaamun aadil su ñaanee suñu doon dafay nangu ak ñaanam. Kon nangu gi ñu nangu ñaanam kon ci ngëneel li la bokk. Kon xam daal ay samaraat, ay meññet yu bare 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 moo nekk ci maandu yoo xam ne su fekkee ne sàmmoon dañu moom rek, yii di xew ci jamono yëpp ñàkk maandu gi la, ñëpp ngi koy jàmbat. Boo duggee ci internet bi da ngay yéemu ci der nit ñi lañ sëgg rek. Kilifa goo gën a fonk boo demee fekk ñu koy xas lo, di ko yàq loo xam ne weñ wi ci dog dee, di sulli ay bi jàmbur. Am na ñu nekk internet bi ñoo xam ne moom sulli ay bi jàmbur lañ fa nekk, luñ la xamal tasaare ko ci internet bi. Suñu amee sa image bu ñaaw tasaare, suñu amee sa kàddu wax ak ñoom téléphone loo xam ne secret ñu enregistré ko tasaare, dégg lu ñaaw wala sax ñu sosal tasaare. Lool booy xool da nga gis ñoo xam ne loolu doo ngay seen liggéey. Te alal comme man cee am dong la ndax bii yu bari, ndax nit ñi dafa mel ni ñoom ñoo gën a bëgg lool fi ne. Boo gisee yee ñuy tooñ, maanaam si paase yi ñuy tooñe yooyu li muy am ci vie kenn du ko mën a lim. Te fa ñu waxe lu baax mu ay vie yu néew nga cee fekk. Kon nit ñi seen bopp ñoo bëgg lu bon, nga xam ne ñay saaga, nga xam ne ci saaga lañ dëkk, saaga nit ñi ci kaw tooñ, di weer nit ñi, di leen di wëññi seen sutura, ñooñu la ñuy am ci ay bii kenn xam tool tollu xaalis bu du jeex la. Adduna jëru ko la muy jur ëllëg. Xeet wi nag day xeet wu suñu borom warmaal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne aw xeetam. Xeet yu njëkk bari na loo xam ne li ñuy def ñun ñoom dañu daa def benn képp Yàlla al ci xeet wi yëpp, ñu ne ñu dajale yëpp te ëllëguñ nu, mooy warmaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye li muy indi nag mooy ay fitna, ay jafe-jafe, ay fitna ñun lañ nuy mbugale, ay fitna. Fitna jooy coronavirus bii ca la bokk, tremblement de terre yi faral di am léeg-léeg ci benn barab ci la bokk, ay feebar yu bari yu sos yoo xam ne kenn deegu bari geeg yépp, ak nawet yu gàntu yi, lépp lu ko indi rek mooy tooñ, ñàkk a maandu gi am ci suñu diggante, tooñ googu mu di ko mbugale xeet wi ngir bëgg ñu delloo gannaaw. Kon nag ñu xam ne dellu gannaaw kon jot na, xoolaat Ca njàngale mag ñi Sëriñ Tuubaa jàngale ci lu bare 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 bari, jaar ci seen tànk, maandu ci suñuy jëflee suñuy biir, maandu ci suñuy wax, maandu ci suñ ko defee rek jafe-jafe yi mën naa saafara. Loolu lañ waajaloon ci luñ indi ci tom boobu. Yàlla su ma defal dégg ak topp, defal ndimbal ak tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nangul suñu taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mamor, Sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine. Ñu ngi lay dollee di la santaat bu baax a baax ci waxtaanu am solo yi nga xam ne seqoon nga ko ak mbokki taalibe yi te jublu ci rek fàttali ak laabirante. Mu mel ne niñ ko waxoon ci tàmbali bi, yaa naa képp koo xam ne amoon nga teewlu xol bu ànd ak taatan, tey jii moom amaan nga ay bind yi bees tax ci sa dund loo xam ne dana la mën a jariñ tey, waaye man laa jariñ itam boo wàccee ci biir bàmmeel. Na ko ne tam bis penc ba bu ñu fa dajaloo itam dana la mën a jariñ. Ndax ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi, maandu ci xeet façon yu baree bari lim na ko, xëy na waxtu yi sax moo xaw a jatte, waaye kon dana ko gën a yaatal bu baax a baax. Bokk na ci rek liñ ci jàngatee ci njëlbéen ko ay waxam, dañuy wax al-adlu mooy maandu, mooy nga àtte rek ci ak dëgg, mooy nit ki nga jox ko àqam ji mu moom, waaye sax doo yem ci jox ko àqam, waaye nga dollil ko ca, mooy al ihsaan bi. Kon danga ko jox li mu moom ba noppi, rafetal nag moom jëm ci moom, nga xam ni kon ndigalul Yàlla la. Lim na ci bare bare itam ci ay xeeti maandu diggante commerçant bi nga xam ne moom mooy commerce, na maandu bu baax a baax ci li muy jënd ak li muy jaay. Ndax wax nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mos a romb ci am marché di dox noonu ba tollu benn place rek, mu mel ne suñu borom daf ne ko jàddal ci place bi nga seet saakum ñebbe bi. Neen bi mu ñëwee daal dugal loxoom ba ca taatoo mu tibb génne, ndeke saako ñebbe bi dañ koo kooñ. Moom dañoo jël lu baaxul jiital ca biir, jël lu baax la te def ci kaw di ko jaayee përëb la baax. Ca la wax ne man xassanaa falaysa minnaa, képp koo xam ne dangay kooj bokkoo ci nun. Maanaam kuy boole di jaxase lu baax ak lu bon di ko jaayee përëb lu baax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokkoo ci nun. Loolu nag mat naa bàyyi xel kon ci commerçant bi nga xam ne moom mooy yaxantu. Yemul ci commerçant bi dong, mboolem xeeti métier yëpp bu mu ci mën di doon rek, bu dee tailleur bi war na ko bàyyi xel, bu dee maçon bi war na ko bàyyi xel, ba xataa sax kiy jàngale te xam ne weeru dee dañ koy fay, moom benn fraction de tiers wala benn minute war naa sàmmonteeg bu baax a baax ak maandu ba li muy jàngal élèves yi wala li muy jàngal dong yi, la nga xam ne Yàlla moo ko dogal ci moom, waaye lam ca man na ci góorgóorlu bu baax a baax, fexe ba doxee ci ak maandu. Gisoon naa fii ci tokkoor bi benn ustaas boo xam ne ni ku ci amoon ak jagle la, 8 heures lay dugg classe, waaye 8 heures moins 10 dana fekk mu taxaw ci buntu classe bi di xaar 8 heures jot. 8 heures moins 10 dana fekk mu taxaw ci buntu classe bi di xaar 8 heures jot. Kooku kon moom ma ngay sàmmante bu baax a baax ak maandu gi nga xam ni moo dox digganteem ak ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal, waaye ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal loolu, ndax ak xam kat moom fu mu jotee day taxaw laaj ko ñu jox ko. Kon lu yaatoo yaatu la. Ni mu ko waxee, dem na ba ci ñaar yooyu dencante yi, ki nga xam ne daa yor ñaari soxna wala ñetti soxna wala ñeenti soxna, mu fexe ba maandu ci seen diggante te lam leen di defal. Maandu nga sax àgg na ci kenn ku nekk lam koy defal, maanaam bu mu doon lu fés. Ndax wax na ko, li nga mënul dara moom mooy xol bi, xol bi Yàllaa ko moom, waaye yow li nga man bul ko fésal moom. Naka noonu ci say doom itam nga fexe ba maandu ci kenn ku nekk la nga koy defal nga defal ko moroom ja, ndax dégg ngeen xesa bi ci net li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci lim ñuy jural, yaakaar naa mooy lim mujjee, te mooy day tax Yàlla bëgg la.
Te xam ngeen Yàlla moom, Wolof yi dañuy wax ni maam bëgg buur baax na, waaye buur bëgg laa ko gën. Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yàlla moom bu la bëggee day wax malaayikam yépp ne leen diw sama jaam la, bëgg naa ko, na ngeen ko bëgg. Wax waa suuf yépp ne leen diw sama jaam la, bëgg naa ko, na ngeen ko bëgg. Kon maandu day tax Yàlla bëgg la. Day tax itam nit ñi dund ci sécurité. Ni ma ko waxee woon, su fekkee maandu am na, ñun kenn ku nekk ci nun mën naa yor la gën a seer ci alal bàyyi ko fii ci jàkk ji, dem doxee yitte ba ñëw, bu ñëwee fi la koy fekkaat, su ak maandu amoon. Waaye kon su amee rek danañu jural sécurité boobu. Ni ko sëñ Amadou Ndiaye da koy faral di wax, nee na des fois da nga julli ci jàkka, boo doon ci jàkka sa 1000 francs naaw, maanaam boo sërmalee boo ko dee wër doo ko gis, te ñi nekk jàkk jëpp nañ ay jullit lañ. Kon loolu ak ñàkk maandu moo ko waral. Moo tax kon lim ñuy jural mooy nit ñi dund ci sécurité, mooy dund ci jàmm, mooy kenn ku nekk da nga am xel mu dal ci sa jëmm, waaye am xel mu dal ci sa alal. Mooy tax kenn ku nekk kon mën a dund dund gu tey. Kon daal sëñ Mamor, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëmaat, di ñaan Yàlla mu gën a guddal fan wi, gën a wéral cër yi, yokk xam-xam, bàyyi la ak sam xel ba yoon yi nga jël ci liggéeyal ko lislaam, muy xam-xam ci keppaaru Serigne Touba, nga defee ko nu kawe njort. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, wa maa zaalika alaa llaahi bi aziiz. Ñoo ngi sant bu baax it mbooloo mi ci teewaay bu am solo bi nga xam ne teew nañ ko, ak dal gi ak déglu gi, ndax lii rek moo tax ñu di ko woote. Kon Yàlla na nu Yàlla defal ak dégg ak topp, te ñu teewee ko ay at yu bare bare bari ci jàmm ak xéewal. Su ko defee kon àjjuma bi di ñëw, incha Allah taala, noonu lañ ko fas yéene weeraat, ñu fas yéene ko ànd ak oustaz Sëñ Mbacke Lo Mouhamad, mu lañ ko fas yéene seqal, mu war a waxtaan itam jafe-jafe yi nga xam ne jullit yi ñu ngi koy dund, lan moo ko waral, lan moo ko sabab ak lan moo koy saafara. Loolu fas yéene waxtaan ak moom. Kon Yàlla nañ ko fekk ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Mamour Mbacké xam sa diine. Jërëjëf sëriñ Abdourahmane Dieng. Mu mel ne comme ni ko sëriñ Abdourahmane waxee, sëñ Mamour, waxtaan wi am na solo lool. Mel ne tomb bi ñu tànnoon, yaakaar jiñ ci amoon ba jox la ko, def nga ci lu kawe njortu. Kon su ko defee di fàttali ni ko sëñ Abdourahmane Dieng waxee, ajuma bii di ñëw nga xam ne mooy doon ajuma bi mujj ci weer wi, ñu ñaan suñu Borom defal ñu tawfeex ñu fekkwaat ko at yu baree baree bare te nangul noonu. Kii def waxtaan wi mooy Serigne Mbacke Lo Mouhamed. Tomb bi ñu tànn fas yéene koo waxtaane mooy jafe-jafe yi jullit yi di jànkoonteel ci jamono ju nekk, lan mooy sabab bi ak lan lañ ko mën a saafaraa. Kon su ko defee ñu koy bàyyiloo xel ñëpp, di fàttali ñëpp tamit ne képp ku soxlawaat waxtaan yi ñu ko waxee woon léegi, boo demee ci YouTube bi nga dugg ci site boobu ñuy wax Wilaya TV, da nga fa mën a am waxtaan yi, wala ci Facebook bi boo tàppee Wilaya da nga fa mën a topp. Waaye tamit di leen soññi ngeen dañu topp tamit ci www.wilaya.sn. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
اهد جميعنا صراط المستقيم وبسهي إن كن لنا بلا سقيم. لك خطابي يا قريب يا مجيب يا من به لازمني خير هب لي وللذين قد له بي هدى به لخير. إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين. دللتنا بك عليك يا رقيب يا من به ينهو له كل نقيب.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يعبدنا من قبلنا.